Serigne Touba Fallé Frères, Kabirex, seen plateforme transfert d'argent Senwave, Touba Darou Salam Distribution ak seen céréale Safilak ñoo leen di may seen émission Xalaas.
Écoute sur
Jërë ngeen jëf, jaajëf Abdoulaye Diop, jërëjëf Yacine Pouye, auditeurs yeeg internautes yi déglu, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax a baax, di jaajëfal suñu ay partenaires nga xam ni Wolof Njaay moo ni peccum liir bu neexee yaay jaatee ca mbagg ya, bokk na ci saabu Faniko, saabu bi setal tey xeeñ lu neex a neex a neex. Waa CCPS ñu ngi leen di kontaanee ñoom itamit bu baax a baax a baax. Waa kër Serigne Touba Fall et frère nga xam ne ñoo ñu indil boobu gaam di vite fait, maa ngi leen di jaajëfal. Agro Safi indil ñu Safilak, wax naa ni première céréale bi nga xam ni moom la ñu defaree fii ci réew mi, indil ñu ñi waa Tolkaay at ay ak waa Safir, ñoom itamit ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Senwave nga xam ni moo gën ci lépp lu jëm ci wàllu transfert, ñi nekk Europe, ñi nekk Amérique xam nañ ko, Espagne, Italie, Angleterre ak fi nga xam ne mooy Canada. Maa ngi leen di kontaane bu baax a baax waa Senwave, di fa nuyu sama gaañ yi. Waa Kabirex nga xam ni moom laa wax ni moom mooy supermarché lépp lu jëm ci wàllu électroménager, ah lépp rek loo bëgg ak les grandes marques, boo demee fekk ko fa. Ñu def ouverture bu doy waar, waaye tabarkàlla réew mi bëggal ko seen bopp te dara xewagul. Donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax partenaires yi nga xam ne ñoo ñu wóolu, nga xam ne ñooy ànd ak ñun ci seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg l'homme passe partout ak Mamadou Mouhamadou Ndoye Bane passe partout. Maa ngi lay ziar.
Aba, maa ngi lay delloo ziar.
Jël sama loxo bi teg sama digg ginnaaw gi mu naan ma.
Dafa lu la neex, dafa lu la neex ba muy metti.
Kaay kaay sama waa ji.
Ba muy metti ñoo fi ne woon.
Ñoo ko guerre de.
Dafa lu la neex.
Ànd sa jàmm yàgg.
Maa ngi lay ziar, di ziar auditeurs yi, auditrices yëpp, di ziar internautes yi, di nuyu sawaay le revenant. Ban, maa ngi lay ziar.
Jaajëf.
Moom bu armée soxlaa moom day dem daal di jox armée.
Ñëpp la fii ba. Ñun.
Jaajëf jaajëf, ñu ngi leen di ziar. Di Ñu ngi leen di ziar bu baax, di ziar ñëpp ñu ngi ñuy déglu rek, di leen ziar bu baax, di jéggalu ci absenté bi temps yee rek.
Ñu dox. Yaa ngi woon ci liggéey bi, loolu ñëpp xam nañ ko.
Waaw, nekkoon ci liggéey bu am solo, di féliciter la police, la gendarmerie, tous les forces de défense et de sécurité. Ñu ngi leen di féliciter, di leen waxaat bonne fête de l'indépendance. Waaw, di ziar ñëpp, waa réew mi yëpp tamit ñu ngi leen koy souhaiter, di leen ñaanal jàmm aba.
Yàlla na sa jàmm yàgg.
Jaajëf waay.
Ayca, nga
di leen fàttali sama drapeau bi, drapeau Ndoye Bane ca Thiès le 10, Sidi Diakhaté Kabayeri.
Ku koy bëre?
Ñaari mbëri nag man xamaguma leen de, gis naa leen noonu rek, ñun njaxalaf leen de, ñoom duñu match nul de.
Duñ match nul.
Non.
Nañu ci dimbali rek.
Non, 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 Thiès le 10.
Nañu ci dimbali.
Waaw.
Lu xew? Lu xew?
Ci match nul yi nañ ñu ci dimbali rek. Nga mënuñu ne làmb jaa ngi deew ak léegi làmb ji yàqoo ñu ñëw di match nul moom, loolu nañu ci dimbali.
Non, corona bi rek, corona
Léegi nag baan.
Ñaari mbër yi dañoo respecté geste barrière yi rek.
Fi ñu toll nii baan, je pense que entraînement yi war, bain yi war, ak biteel yi nga xam ni moo war. Buñ la ko joxee doo match nul. Ay biteel, am na biteel yoo xam ni.
Ah, mooy
baan boo ko yoree doo match nul.
Biteel bi yoo fi bàyyi woon.
Eh.
Waa jooy xalaas boobu noonu. Mais nag Ndiaye, aba xam nga man moom damay wax li nga xam ne moo fi ne. Waa ji ne woon na dinaa leen yónnee ay butéel ngeen ñam. Mu boole maag benn waay. Waa ji yónnee ma ñaari butéel. Waaw, déglu ma rek ma ñëw. Déglu ma rek maa ngi ñëw, man xam nga man moom fa ma jëm ragalu ma fa.
Mbir yaa ngi bëgg a leer de.
Waa ji yónnee ma ñaari butéel, góor a baana ko jël si. Góor a baan.
Góor a baal man men.
Góor a moom laa yebal mu dem jëli butéel yi.
Waaw.
May dem di defee wareef bu góor a ñam butéel yi.
Waaw.
Xaaral rek maa ngi ñëw.
Baane.
Xaaral maa ngi ñëw.
Waaw.
Leen daal xam naa ko ci. Aba, butéel bi ku nar a xëy liggéeyi bul ko naan.
Ba baan.
Li ma leen di xamal ci butéel yooyu.
Baan eh.
Butéel ya baax na.
Li ma la li ma la
Waa ji daal waa ji dama ni test la waxoon, test nañu butéel ya Baax na de.
Mortala Fall.
Aba.
Chéri àjjana, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Sàcc nañ film bi de.
Dama ni li ma leen ndax daal leer na.
Sama waa ji.
Li ma mën fi ma mën a yem mooy aba butéel yi, butéel ya, butéel yu wér te wóor.
C'est que baan Baan.
Voilà.
Boo ma waatee sama tur, dinaa wax.
Waaw. Aba.
Waat wax.
Sàcc nañ film bi.
En tout cas daal li ma mën a xam mooy butéel ya baax na de. Aba.
En tout cas bi ñu fiy jógee.
Man de.
Aba, waxal sa grand yi que ne butéel yi baax Taa baa ngi dem.
Man de. Passe-partout.
Waaw.
Bi ma woowee baan man, ni ko lu tax tey liggéey si woo.
Waaw.
Baan dafa ni ma booy baleen lu ñu leen wax ngeen weddi ko, baleen dëgër bopp. Li la ma baan wax de.
Abaa, ma wax la dara.
Réew ngeen trop te da ngeen dëgër bopp. Li mu saf nag ko ma ca ko xam ah.
En tout cas bi ñu fi jógee de butéel yi.
Butéel bi baax
maa ko waroon jëli Aba. Aba, maa ko waroon jëli. Indi ko fii ni indi naa ko. Ba léegi nag xaw ma li xam.
Baan.
Góor a baan.
Da nga mel ni.
Ah.
Moo jëli butéel yi.
Baan.
Te moo ko ñam.
Mooy dawal oto ba yàgg mu droite ni ma ba baan ma mu butéel bi ku koy naan na nga ko naan 18 heures.
Baan, lu jullit ñi di sant chrétiens yi ci pag mi, ci ngalax mi. Bëgg naa la koo sant man ci biteel bi. Bëgg naa la jox kopp.
Non, butéel bi dox.
Ma ne ko man bëgg naa la jox sama kopp.
Xam naa nar ngaa sonn nag, na xoola nar ngaa sonn nag ndax baax bu butéel bi baax.
Sama kopp daal moom bëgg naa la ko jox moom.
Waajaa nga Gàmbi. Butéel yi defe naa mi ngi Ndakaaru, baax na de.
Li ma ci jaaxal, li ma ci jaaxal daal.
Parce que borom Tuuba baax na, man kay su baaxee ma ni baax na.
Waaw, butéel yi cinq la war a nekk ban.
Ah non, deux la joxe, deux.
Ah, góor utilisé benn bi.
Butéel yi moo manqué ci dëkk bi.
Góor jël benn bi.
Non, beneen baa ngi ci oto bi. Moom koy soo bëggee jox la ko.
Abdoulaye Diop, loo may ñaanee te amaguma xaw xaar bañ jox ma rek.
Ban ñu xalaat.
Ñii ñaan kay bari nañ.
Ah waaw, nga naan ma ay bu la joxe bu ma fàtte, xaar bañ jox ma rek.
Aliou Cissé mi ngeen doon dugg kii. Xam nga Gaa yi jëw nañ ma.
Mi ngeen doon lan? Kaay.
Xam nga temps après match ba léegi liggéeyu ma.
Kaay.
Maa ngi lay wax fii benn affaire. Aliou Cissé dafa nekk ci liggéey. Fédération bi am lu mu ko sant. Li mu ko sant mooy qualifier coupe du monde, qualifier coupe d'Afrique. Dem jël ko. Réussir na benn bi. Waxkat yi da nga leen di bàyyi ñuy wax. Yow ngay joob. Ba keroog Yàlla di fay wax. Bàyyi jëf. Sénégal musul am entraîneur bu mel ni Aliou Cissé, un Sénégalais. Bu yóbbu équipe nationale bi fii amul. Nañ bàyyi kuy liggéey ñu koy yàqal. Nañ bàyyi loolu te bis bu ñu remplacé woon Aliou Cissé fii ñu dem Coupe d'Afrique, ci Coupe d'Afrique bii di ñëw, barke Rasulaay duñ génn coupe.
Baan, xam nga man Aliou Cissé Xam nga man baan.
Premier tour duñ ko génn. Je pèse très bien mes mots.
Baan, xam nga man Aliou Cissé itteelu ma. Man équipe nationale bi ak drapeau bi ma itteel. Waaye ku mel ni Aliou Cissé amaguñ ko ci réew mi.
ak man mi. Ah.
Benn mooy bi muy ñëw fekk nañ ci ay tolof tolof. Ñaar, fexe na ba créer ñu équipe, créer ñu ay star. Ñett, fexe na ba yóbbu ñu Coupe d'Afrique. Ñeent, fexe na ba yóbbu ñu Coupe du monde, ñu gëjoon fa 10 ans. Fexe na ba wàññil ñu li ñu doon fay entraîneur, yombalal ñu ko ba mu yomb lool. Fexe na ba li ñu bëgg a wax mën nañ ko wax. Fexe na ba bu ñu toogee ci Coupe d'Afrique mu ànd ak ñun ñibbisiwaat fii ci biir dëkk bi. Donc Aliou Cissé buñ ko jàppalee, jàppale nañ nation bi, buñ ko jàppalee, jàppale nañ équipe nationale bi. Te li ñu koy def nii day dem ba ci joueur yi tey di yuuxu Aliou Cissé ak di ko nii ak nii, day dem ci Sadio, jàpp ci kii, jàpp ci kële. Équipe la na nekk seen ginnaaw, gunge leen ñu dem indi ñu Coupe d'Afrique. Foofu laa yem.
Lobby rek.
Foofu laa yem man.
Dafa am ay yeneen entraîneurs yu ne ci biti yi soxla place à Aliou Cissé ba pare ami nit ci presse beeg fu ne ñooy def seeni lobby di yàq der.
Wóor na quoi.
Ñooñu la.
Boo ko fi amaatee tamit noonu lay def.
Waxoon naa ko fii. Dama ni waxoon naa ko fii.
Nañ ko gunge rek.
Waxoon naa ko fii. Aliou Cissé mooy capacoli, c'est le meilleur entraîneur du monde.
Yow da ngaa far ci Aliou. Man ci équipe nationale bi laa wax.
Waaw, ak Sadio Mané.
Ban, balaa ngay xalaas.
Voilà.
Nuyul ma ko ñëw Fodé Moussa Guirassy nga defal ñu xalaas.
Waaw.
Nuyu ko rek, nuyu ko rek.
Lan moo xew?
Fodé Moussa
Guirassy.
Waaw, nuyu ko rek.
Ah, lan moo tax ñu koy nuyu?
Nuyu ko rek, mi ngi ci RFM, mi ngi ci RFM.sn bi, nuyu ko rek.
Dafa laaj
Ñu ngi lay nuyu Fodé, ayca.
Richard Toll lañ jëm.
Lan moo fa xew?
La fa xew rëy na.
Ëpp na tool.
Benn enseignant la boo xam ni intendant la ci benn école privée. Ci école privée. Moo dafa jar a leeral parce que dafa am ay intendant yoo xam dañ nekk ci école publique. Ki intendant la bu nekk ci école privée.
Ci benn centre formation.
Ci benn centre de formation, ñu jiiñ ko viol. Ba fi mu nii arrêté nañ ko. Paas mi ngi doon wax ak ñoom, wax na ak xale bu jigéen bi bañ jël ko interview ko, wax ak papay xale bu jigéen bi. Ba pare ñun wax nañoo ñeneen ñoo xam ne mënuñoo jàll ca rajo bi, ay kilifa yu ne ca biir dëkk ba, ut ay yeneen information ak yeneen i xale yu jigéen yoo xam ni témoigné nañ ci cas bi. Déglul xale bu jigéen bi li ko dal.
Ayca.
Dama ñëwoon fii Château def sa benn formation, même temps ma nekk ak sama mag bu jigéen bu nekk en état. Léegi ba ma nekk ak moom di jàngal centre bi, di ko jàppale. Après ba mu amee doom noonu, il faut mu dem Thiès pour noppal ji. Léegi amul fu ma nekk, saa waxee suñu intendant bi, mu ni waaw, mën naa faa nekk, mais il faut ay kilifa ñëw. Fekk sama yaay ñëw na fii ba sama mag ji amee doom. Léegi ba sama yaay ñëwee, léegi mu ni après man ak moom ñu ànd ci kër intendant ba, sama yaay toog, Mu toog ñu waxtaan, mu ne ko franchement parler, sa doom ko bu yaru la, ku baax la, daal di wax. Mu présenté ñu jabaram ak i doomam ak benn doomu magam bu góor. Après ba ñu waxtaanee yëpp, sama yaay xelam dal, ni ko xaama woo papaam jox la ko. Ma wooyee ba mu wooyee sama yaay, ba mu wooyee sama papa jox ko ko, sama papa xelam dal, ne ko sama doomu jigéen yow laa ko dénk, na fa jànge ba école tëj ñibbi si. Mu ko incha Allah am benn problème. Léegi sama ñoom yaa dem. Après ma ñëw fa février, dimanche février laa fa ñëw, dimanche février laa fa ñëw. Sama ñoom yaay ñibbi mardi février. Thiès man la nekk, ma ñëw ci kër paa bi logé fa. Après fa ñëwee, mu ni jabar ji daal di ni jël leen valise bi ngeen dugal ko ci néegu xale yi. Mu ni léegi doom magam boobu ni paa bi neen valise bi ci kaw lañ koy aj, néegu gan. Moom ci kaw ne dafa am benn néegu gan, loolu la wax. Léegi ñu aj ko fa, mag benn doom bu jigéen nag bu ndaw bu am 4 ans ñoo fay fanaan. Moom nag ci saal bi lay fanaan fee. Léegi appartement bi ci kaw bu ñuy tëdd dañ koy tëj. Léegi jabaram ci suuf lay fanaan ak i doomam. Léegi mag moom ak doom bu ndaw bi ak moom, mag moom ak doom bu ndaw bu am 4 ans bu jigéen bi ñoo ñooy fanaan ci appartement bi ci kaw. Léegi man ma tëdd sama néeg ak doom bu jigéen bu ndaw bi, ñu ñooy fanaan, ñu tëdd foofu, moom mu tëdd ci saalam. Ñu toog ba benn moment, paa bi bàyyi moom, bàyyi ba ma nelaw, ay minuit la fay ñëw, bàyyi ba ma nelaw mu yee ma. Ndekete moom ba ma amee sama turu papa, sama turu yaay la ma mystique. Moom daal bu la xasee ba am daal jeex na, lu mu la wax rek moom ngay def. Yee ma ni ma kaay, ma ñëw topp ko, yóbbu ma ci saal ba, ni ma déshabille-toi, ma simmeeku, mu yéeg sama kaw. Ma ko yaa ngi may gaañ, mënu ma noppi laa wax. Mu yéeg sama kaw, gaañ na ma nag, mu menacé ma, mënu ma wax kenn dara. Après mu ne ma dem nga sangu, ma sangu dem. Def na ma ko ñetti yoon nag, ñetti yoon. Bu jëmtee bi semaine bii la ma ko def. Si la doom magam ji nekk ci kër ga toog di ma sif sama lekkatuma, defatuma dara. Mu ni mu ñëw ci man ne ma yow yaa quelque chose. Ma ne ko du dara. Mu ne ma wax ma lan la, am na lu xew te il faut nga wax ma ko. Mu topp ma, topp ma, ma sës sama xol ga mënatu tee dara, ma dund douleur boobu. Si laa ko expliqué lépp, mu ni bett koon ci paa bi, ndax paa bi loolu yàgg na koo def. Ndakate paa bi moom lay mystique, lu mu bëgg da koy am, te yàgg na ko def, te du mujj fenn, du dem fenn. Ay arrangement rek lay doon, ñuy waxtaane, muy bàyyi mu sedd. Yàq société di yàq xale jigéen ñi. Koo xam ne sama parents xam nañ ko presque, bu ma amee jaaxle parfois danaa waxtaan ak man, di ma yedd ci Richard Toll, di ma maytul li, maytul li. Ma wax ko kooku, kooku wax sama yaay. Sama yaay loolu mënu ko muñ, mënu ko. Léegi damay woo paa bi, moo woo sama yaay, si la woo paa bi ne ko sama doom génn ko kër ga, wóolootuma la nga yor ko. Après sama yaay si la jour ba may jël sama bagage yi, paa bi fekk maa ngi sëgg di jooy, mu dóor ma ci loxo ni ma wàcc fi yeneen bagage yi, sama jabar pare dina la ko indi. Ma kooku ne ko déedéet, yëpp la ñuy yóbbu. Sama yaay ne ko lépp la ñuy yóbbu, dara du fi des. Sama parents suñu yëgee yëpp, sama papa ci lañ porté plainte, ne lay porté plainte, mënu ko muñ, ma yàq carrément ba jaratuma dara. Léegi si la génne ko gis ñu porté plainte, ba ñu porté plainte, ñu dem kii hôpital, ñu xool ma, def lépp, def lépp daal. Bañ paree ñu jàpp paa bi indi ko. Léegi ñu def confrontation. Après si la mag paa bi si lañ toog, yow enquêteur bi toog bi ñu enquête, nee na moom violé wu ma, defuma dara, nee na moom violé wu ma. Ma enquêteur bi laaj ma, ma wax ko li ma paa bi def yëpp.
Cey.
Dégg nga, xale bu jigéen bi 17 ans la am. Waaw, 2004 la.
2004 la judd, waaw.
Dégg nga de, xale bu jigéen bi def naa ànd ak ay parents.
Ànd nag ay parents, parce que moom sëram la nekkaloon foofu.
Waaw.
Richard Toll. Bi muy sëy foofu, moom mu dem fa. Nekk ak sœur bi di jàng foofu ci centre formation bi. Léegi nag sœur bi dafa ëmboon ba accouché, ñëw seen kër di noppalu. Léegi nag Amul fu mu nekk.
xale bi amul fu mu nekk.
Ñu proposé ne paa bi ne mën na nekk këram. Ne mën na nekk këram. Yaayu xale bi jóge na fi, dem na ba foofu waxtaan ak paa bi. Ñu woo papay xale bi, ñu dalal xelam, wan ko ni daal mën na nekk fii et tout, parce que am na ñu fa yàgg nekk ay jigéen. Ci lañ ko fa bàyyee.
Déglu.
Déglu papay xale bi.
Sama doom dafa nekkoon foofu ci benn sëram. Léegi nag ginnaaw xale bi dafa doon jàng fii ba def BFM, après mu pare, sëram bi ni am na école de formation, parce que cette école la boo xam ne c'est reconnu par l'État, loolu moo koy yóbbu. Léegi ba mu demee ba sëram bi am doom, ñu opéré ko, il fallait mu ñëw noppalu ci dëkk seen dëkk ka seen kër. Il fallait xale bu jigéen bi, li ci nekkoon mooy soit mu ànd ak moom ñibbisi wala ñu wutal ko fu mu nekk foofu. Mais la muy nekk ci école ba yëpp, waa ji mu ngi doon def lobbying. Xam nga ñoom ginnaaw dañuy yëngatu ci affaire jibaar ak kenn xamul yooyu. Fexe na daal ba jege xale bi, am na yu mu wax ak moom ak yooyu daal, ba xamal ni ko bon, moom même bu fekkee ki mu nekkal mi ngi dem, Moom këram am nañu fa ñëw ñoo xam ni même bu ñu def formation dañ leen fay dénkaane. Donc moo def lobbying pour xale bi ñëw foofu. Même sëram bu fa nekkul, moom mën naa nekk këram comme ça, bu ñëwee mu nekk foofu, njabootaangam foofu ak ñeneen ñoo xam ni ay jarbaatam ak ay doomu jaamur yoo xam ni moo leen yore. Donc noonu la affaire bi demee. Léegi nag waajuram bu jigéen ba mu fa ñëwee wala ñibbisi, moo ko yóbbu foofu, dem ñu waxtaan, mu wax ko yu bari, xam nga, gëmloo ko yu bari, ni ko daal man sama kër li moo fi am, lii mooy sama règlement, nangam nangam, kenn du dox ba timis, wax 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 daal. Boo xam naa pour rassurer la dame, après yaayam bàyyi ko foofu mu ñibbisi. Donc noonu loolu daal moo ko dugal ci kër waaj, moo ko dugal kër monsieur. Boo yaayam paas na ma waaj, mu ne ma kii lañ koy dénk, parce que moom li muy wane ci biti nii toujours day wane ni moom c'est un gars sévère, xam nga, dafa lii dafa la. Man ma ne woon après incha Allah dinaa fa dem. Moom 2 mois rek la fa def, 2 mois la def ci kër gi. Ba mu waxee ba pare, ma ne bon, man dinaa fa dem. Matu sax 2 mois defe naa. Man dama noonu après dinaa dem seeti waa ji pour gisanteeg moom. Bon, yoroon naa numéro téléphone am, woo naa ko, waxtaan ak moom aussi, ni ko nag xale bi bu fekkee def na benn affaire boo xam ne c'est pas conforme ak li nga bëgg sa kër, oto bi njëkk romb foofu dugal ko ci, bu ñëwee man maa koy fay. Waaw, donc yooyu waxoon naa ko ak moom. Bon, dafa am suñ benn mbokk bu ne foofu, suñu benn, wax dëgg Yàlla, benn wóllëre moo yëg affaire bi. Xam naa xale bi moom la ko wax, parce que xale bi nee na heure bu ko bëgg na wax rek day amee ni dañ ko am lu ko téye. Xam nga waa ji moom day yëngatu ci affaire u njibar ak yooyu moo tax. Donc nee na heure bu bëggoon a wax affaire bi rek day mel ni dafa am lu ko téye. Léegi nag am ku ko seetlu daal ni kii dafa am problème boo xam ni xëy na da koy nëbb. Kooku moo ko laaj, mu wax ko affaire bi. Kooku la ko wax, kooku moo yaayam wax ko, yaayam wax ma ko. Bon, donc ñu jaar procédure normale ba xam ni def na ko. Donc xam nga dafa am procédure bu police di jaar, hormis enquête yi am na prélèvement yu ñuy def au niveau de l'hôpital. Et puis am na benn clinique bu ñu ko yóbbu. Clinique bi sax vraiment man daf ma jaaxal, parce que clinique monsieur, damay wax turam, bañ ko yóbboo waa ji dafa harcelé foofu xale bu jigéen bi, ni ko ah nii ngeen di def, yow nan lañ la mën a, kooku du la ko def parce que kooku dañuy daje moom séminaire te mu ngi weer yi na ko. Mais moom déjà yow bu ñu la laajee pour nga def prélèvement, tu n'as pas à poser de questions pour xam kan moo ko def ak kan moo ko deful. Waaw, donc ba ma ñëwee wax naa ko, après ñu yóbbuwaat ko beneen hôpital pour gën a mën a am contre expertise. Donc xam nga dëkk yu mel noonu, nit ñi ñoom ñëpp ay ànd, ñooy bokk ay bagages, ñi dañuy jàppalante ci yoo xam ne dafa bon. Un prédateur, on ne doit pas le protéger. Donc ba ñu defee plainte bi aussi, wax dëgg Yàlla, police def na ci liggéey bu rafet. Ñoom wax dëgg Yàlla, macha Allah, ñoom moom chapeau, def nañ ci lu ñu mën daal. Wax dëgg Yàlla, ñu leen koy santé di la ko gërëm, parce que loolu la ñuy xaar ci ñoom. Un habitué des faits, loolu moom dégg nañ ko. Wax dëgg Yàlla, ba ñu ñëwee dañ ne ñun sax nan la ñu mën a gisee kooku di ko, mais man ginnaaw xamuñu ko et puis wanuñu loolu te ñun dëkkuñu fa, xam nga. Waaw, yaakaar la ñu amoon rek. Et puis ba mu nekkee fële, xam naa am na lu mu def xale bi, parce que moom nee na xale bi ba xale bi ñëwee këram dañu ko woon yow suñ la indiwul woon yaay indi sa bopp. Waaw, dañu ko soo ñëwul woon, buñ la indiwul woon yow yaay indi sa bopp. Donc moom am na yu mu doon def pour xale bi ñëw këram. Donc yooyu yëpp mi ngi ci. Nee nañu ba mu nekkee, depuis mu nekk enseignement primaire nii la mos di fonctionner ba keroog muy nekk internat école bi, te waa dëkk bi yëpp xam nañ ko te dañ cee noppi. Bu ngeen laajee, ngeen laaj ñaata jabar la bàyyi, bu ngeen defee ay micro trottoir di ngeen ci xam lu bari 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 bari. Koo ci wax, koo ci laaj, mun la kii bettu ma, parce que moom ñëpp xamoon nañ ko lool, mais dañ ko doon denc rek noppi. Waaw, te c'est ça qui est grave.
Aba, dégg nga papa ji li mu wax, école bi.
École bi en fait du privé.
Du privé.
Du privé, public la.
Public la.
Centre de formation professionnelle la.
Parce que intendant bi jaaxal na ma ci.
École publique la.
Mu ngi noonu ci Richard Toll, papa jaa ngi noonu, loolu la expliqué. Defe naa ne waa ji arrêté nañ ko.
Arrêté nañ ko, defeere ko.
Waaw, defeere nañ ko. Voilà, loolu xam naa nag ñu ngi koy suivre, xool affaire yi fan lay mujjee, Aba.
Mais nag comme dañuy wax ne ci li ñu jot a dégg, ñu ne waa ji c'est un habitué des faits, mais li gën a doy waar mooy waa ji dañ koo xaw a ragalee xel. Parce que dañ ne waa ji il est trop mystique.
Parce que oto bi dem bi ko doon
Oto bi ko doon yóbbu défermence dafa accidenté. Ba dañ ko mujjee changé beneen oto. Mais du ñàkk ni fii ak ngoon di nga fi dégg yeneen i réaction yoo xamante ni par rapport ak dossier bi, parce que am na ñoo xam ne ñu ngi koy waxante ci suuf.
Am na yu bari yu mënuñu koo teg parce que seeni borom waxuñu ñu teg ko.
Audio yi ñu koy partagé wante. Ñii Ay bon yu fa doon liggéey ak am na si koo xamante ni fa la doon sëy ba tas
ay témoignage.